Jërëjëf, merci beaucoup. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu essayé tënk pàcc bi ñu ci jox muy balaa ma ciy dugg, dinaa xaw a dellu si tuuti ci yeneen ñaari ponk yu gaaw. Bu ci njëkk mooy fës na ni nguur gi ñàkk na élection locale yi. Loolu dama bëgg Sénégalais yépp xam ko, parce que dañoo def ñoom campagne ak wax ju bari. Ñaare nag, élection buñ ci génnee, ki ñàkk mooy ëpp li muy wax. Te guléet nag ñu génn ci élection locale, rawatina nguur gi yor nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, naan dañuy génn ay chiffres ak ay tableau. Chiffres yi ñu leen présenté nag, te dinañ ko séddale, publier ko, du lu ñu mën a dindi lu toll ni tarfataayin. Ci koo xam ne nag nee nga 3 at ci gannaaw yow amoon nga 58%, boo doxee ba tey ñu naan est-ce que sa 30% mat na wala matut, loolu defet musu mënu ko wees. Kon nguur gi ñàkk na. Déthié Fall sànq dégg naa ko mu naan coalition bye bye, xam naa bye bye mooy nañ dem rek.
Oui, mooy le point, sur le point de départ.
Voilà.
Il le sait.
Kon
Coalition au revoir.
Kon gannaaw ñàkk nañu nguur gi, man dama bëgg a njëkk a wax ak Sénégalais yi, rawatina nag jeunes yi, ndax li taxoon ngeen wote ni ngeen wotee ci élection yi passé, li ngeen gisoon ci li doxul ci réew mi, te mooy fépp daanaka foo laal rek jàmbat la, li ngeen doon xeex ci càcc alalu réew mi nekk fii ci nguuru Macky Sall, ak jaay doole gi nekk fii ci nguuru Macky Sall, ak ñàkk gis-gis, ñàkk vision ak ñàkk programme bi nekk ci nguuru Macky Sall, ak tayle gi ñu tayle réew mi ba doomu réew mi mënu fi am teranga lu dul waa bitim réew rek la ñuy ceebal. Nga boole ci nag suñu koom-koom, rawatina li ñuy wax ressource naturelle, alal gi ñu Yàlla jox ci loo xam ne kenn ci ñun fenk ko, mu jël ko jaay ko, tayle ko moom ak rakkam. Loolu taxoon ñu dajale ko yépp, ngeen voté massivement contre Macky Sall ak son gouvernement. Loolu daf fee dañut, tey la wàllu gën a ay. Kon dafa am liggéey bu ñu door. Dañ leen ne woon liggéey bi nag ci ñetti temps lañ koy régler. Bi ci njëkk mooy élection locale. Def ngeen ci li leen war, te xam naa ne mënoon na ëpp loolu bu dul woon njuuj njaaj yi nga xam ne am na ci élection bi. Ñuy dëgmal ñaareelu pàcc bi, élection législative, war a teeree ji nag 2024 ci élection présidentielle, jëlee fi lu bon li fi nekk yor réew mi ngan ko jur 10 at te defuñu fi dara loo xam ne njëriñu réew mi la. Kon bu leen gaaw a xaddi, bu leen jàpp ni mbir mi mat na, waaye surtout bu ñu leen ëlëb, foofu lay ñëw. Ndax dañu bi mu jógee ci élection bi xam ni daanu na ba xalangu, dafa lancé li ñuy wax contre offensive. Te contre offensive bi nag, yéen samay mbokku jeune la ci njëkk a visé, yéen la ci gën a visé. Moo tax suñu nee gagné nañu Coupe d'Afrique, Sénégal yépp a kontaan, mag ak ndaw, waaye ndaw moo ci ëpp bànneex, parce que sport ndaw moo ko faral gën a di intéressé wu, di ko seetaan, di ko topp, xam joueur yépp, xam seen CV, xam fu ñuy football, xam fu ñuy fanaan, xam lu ñuy lekk. Kon loolu occasion la woon boo xam ne Coupe d'Afrique moment fort la, temps fort la pour la jeunesse de ce pays. Waaye Macky Sall gañewul Coupe d'Afrique de, peuple sénégalais moo gagné Coupe d'Afrique. Bu ko kenn askanale, donte mooy président de la République, dinañ ko ne félicitation, waaye kenn ku nekk ci ñun war nañ ko wax mun a félicitation, parce que kenn ku nekk supporté nga, ñaan nga, encouragé nga, ñaq nga ci kanamu télé bi. Wax footballeur yi nag waxuma seen affaire, mais comme temps fort jeunesse bi la, mu ne am naa almet gi ma doon wër boobu ba léegi pour taal dëkk bi, almet boobu jot naa ci. Moo tax ma ne yéen ndaw ñi, Bu leen seetaan ba ñu wëlbati seen xel. Ñu teg ci tuuti mu ne ubbi na ab stade. Wax ji nag léeg-léeg mu xaw a ñagas, waaye nañu déglante ak xel, dafa am solo. Parce que Sénégal bu euphorie amee mooy ñëpp riirandoo rek, ku ne ah gisew ma noonu rek ñu ne aka moo soxor. Déedéet, soxor amu fi. Ab stade baax na lool, waaye am na lu ko gën. Bu dee loolu am na ba noppi, stade doog a ñëw, wasalaam. Nit da ngay xàmme lan mooy farata, lan mooy sunna ak lan mooy afdal. Da ngay xàmme lan mooy wareef bu mënul ñàkk, lan mooy loo xam ne luñ la santaane la, donte santaane gu dëgër la, ak lan mooy ngëneel dong, boo defee baax na, boo deful dara topp la ci. Mais bàyyi fi farata di daw ci gannaaw lu ñu la recommandé wala loo xam ne ngëneel la, njuumte weesu ko. Fan la suñu mbay toll ci réew mi? Barki démb maa ngi CRD Ziguinchor ci ngerte bi, ñépp a ngi naan su chinois yi ñëwul du baax, chinois yi ñëwul bu baax. Ana Sonacos? Fan la mbay mi toll fii Sénégal? Lan moo tax mënuñu am autosuffisance ba nga xam ne li ñuy jéggaani ci biti ñu mun ko am fii? Dañ ne woon 2017 kenn dootul jéggaani ceeb. 5 ans plus tard tey lañ gën a jéggaani ceeb. Fan lañu am ay usine ak ay industrie yoo xam ne la ñuy bay ak la ñuy def ci leneen ba ci suñu ressource naturelle dañ koy transformer fii, def ci valeur ajoutée, mun ko génne ci réew mi? Ñaata la ci Macky Sall inauguré ci 10 at yi? Li fi amoon sax rey na ko far. Fan la suñu napp toll, suñu càmm toll, suñu leneen ak leneen? Lii mooy vrai débat yi. Moo tax yow ndaw mi may waxal, keroog bi nga demee ci stade ba kontaan, lu jiitu lool nga taw ci gannaaw équipe nationale bi kontaan, boo delloo sa kër ba toog, laajal sa bopp kañ laay am xëy ba mun a yor sama bopp, jàppale samay waajur, parce que loolu rek mooy farata. Laajal sa bopp kañ la réew mi di dox ni mu war a doxee ba saa yu ma jógee war a faju dinaa mën a faju ci njëg bu néew nag. Laajal sa bopp kañ ngay toog ba ñu ne njàng mi baax na, rawatina école publique, lu dul toog nañ ñu 3 weer, 4 weer, 5 weer ci at bi jànguñu. Lii mooy réew. Réew du ay lu ñuy def rek pour fësal ak na tàppe ci bëtu nit ñi. Loolu nag la ñu war a yeggali. Bu ngeen dajee teeg moom, dégg naa dafa commencé, comme nee na am na fit fan yi, dafa commencé jokkoo. Waa laaj leen ko yi li tax ndaw ñi yéen mun leen am liggéey, na ci tontu. 10 at, yow 10 at ñu jox la ko réew, ab stade ak ab train ak ab terrain basket ak ab arène de lutte, nga def ci ay milliards yoo xam ne da nga ko leb. Gis ngeen jëf, ku ñu fal rek dina def dara. PS fi njëkk ne def na fi dara, PDS ñëw def fi dara, moom dina fi def dara. Waaye coow li du est-ce que ki ñu jiital def na wala deful. Kooku su deful dañ koo war a wàcce ci saa si. Waaye bu dee def na, lii la ñu war a laaj askanu Sénégal lay wax. Bu ci njëkk mooy est-ce que li mu def priorité la ci réew mi? Fi ñu toll ci réew mi, est-ce que lii la ñu gënoon soxla que leneen? Ñaareel bi, est-ce que def nañ ko ni ñu ko war a defee? Mooy est-ce que du lu jaroon 10 ñu jaay ñu ko 40? Te looloo am ci stade bi, ndax stade bi ñu defal Maroc moo ëpp place fuuf, stade bi ñu defal Côte d'Ivoire moo ëpp place fuuf, te benn jaru ci li ñu jar ñu jaayee suñu stade bi. Ba pare piste athlétisme sax mënuñu koo am ci stade bi. Tey suñu bëggoon organiser compétition internationale duñ ko def foofu. 155 milliards, te moo ne boo defoon 20 milliards ci stade l'Amitié am stade bu bees tàq. Parce que loolu tubaab yi koy jox ñoo ko daan lii ngay def, parce que ñun suñuy entreprise ñu ngay waaj a daanu, il faut nga jox ñu jox la xaalis, nga jox ñu marché bi, ñu delloo si xaalis te duñ ci fay impôt. Moo tax il faut ñuy waxtaan ci réew mi, bañ topp rek ma riirandoo bi. Ñaareel bi mooy xalangu na ba daanu, ñëpp xam nañ ko. Ñun nag am na lu ñu Yàlla jox ci ay maire. Maire yooyu nag la ñu bëgg a wax waa Sénégal, maire yi ak président conseil départementaux yi, ni ñun diisoo nañu ñun suñu biir ba jël suñu décision ni ñun dañuy taxawal suñu propre association des élus locaux. Xam ngeen am na lu fi nekk tudd AMS, Ñu ne moo dajale woon les élus locaux. Nun duñ ci bokk. Association Macky Sall la. Mënuñu amal njëriñ. Waaye li ñu Yàlla jox ci ay maire ak ay président de conseil départementaux muy 81, 81, dañ leen di dajale, ñun taxawal suñu kuréel, te gëm nañ ni kuréel boobu nag mooy représenter les élus. Ndax association maire boo xam ne département Mbacké newu ci, ville de Thiès ak ay commune d'arrondissement am newuñu ci, ville de Rufisque ak ay commune d'arrondissement am newuñu ci, Kër Massar newu ci, Pikine ba mu des ville bi, en tout cas li ci ëpp ci commune d'arrondissement yi newuñu ci, Guédiawaye ville ak commune d'arrondissement yi ci gën a bëri newu ci, Ndakaaru newu ci, région de Ziguinchor newu ci. Association boobu tur baa fa ne, waaye dara newu fa. Kon ñu yéegal Sénégalais yi ni dañuy taxawal suñu propre association, dajale suñuy maire ak suñuy président de conseil départementaux, fas yéene nag nekk ak ñoom, parce que ñun faluñu rek bàyyi, déedéet, dafa am lu ñu diglanteeg Sénégalais yi, te changement bi foofu lay commencer. Ñooñu ñoo xam nga xam ne ñoo leen gemboon ba Yàlla fal leen, dinañ leen former, dinañ leen encadrer, dinañu bokk ak ñoom ay programme, dinañu mettre en place plateforme de suivi, d'encadrement et de conseil, waaye dinañu bokk ak ñoom taxaw saa su nguur gi fas yéene yooyu mu tàmm di def, mooy di utiliser nguur gi naan day xeex maire sangam wala maire sangam. Loolu jeex na Sénégal. Gis nga, un élu est un élu. Li ko Yàlla jox ci ay prérogatives mi ngi ci code, ni li Yàlla jox Macky Sall ci prérogative nekkee ci ay code. Li ko Yàlla jox ci ay prérogatives mi ngi ci constitution ni mu nekkee côté Macky Sall. Il faut ñu respecté ante. Ku ñu respecté ñu respecté la, ku ñu respecté wul nag ñu xam ni ñuy jëflanteeg yow. Ma daaneel ci ñetteel bi, mooy kaawu Khalifa Sall. Aïda wax na ko, duma ci sori. Dafa am loo xam ne jeex na ci réew mi. Macky Sall en complicité ak justice am, ndax koo xam ne bañ koy condamné prononcé wuñu déchéance civique électorale, parce que pour nit ñu ne mënatul vote, mënatul nekk candidat, il faut que bañ koy condamné juge bi prononcé loolu. Loolu amul. Casier judiciaire am vierge, amaana sax mi ngi ci liste électorale yi. Nga ne kooku tey du nekk candidat. Ñu nangu woon ko ba romb, ba bàyyi élection présidentielle romb, ñu ñëwaat sàggan seetaan, donte fas yéenewul woon nekk candidat ci élection locale yi ba élection locale yi passé. Ñu ne nag duñ ko continuer seetaan. Macky Sall mënul toog naan man maay tànn kuy nekk candidat ak ko dul nekk. Loolu jeex na ci réew mi. Bu soobee Yàlla dina nekk candidat ci liste Yewwi Askan Wi, te on en fait une condition non négociable. May wax nag suñu justice bi, dégg naa Union des magistrats dañuy def conférence de presse tey wax ci Ousmane Sonko. Suba ñu tontu leen, suba wala tey ci guddi.
Waaw, tey ci guddi.
Ndax ñoom duñu justice, ñoom benn pàcc lañu ci justice. Ab association privée la, corporatiste. Moomuñu justice, duñu l'institution de la justice. Danañ leen tontu bu ci kanamee. May wax nag ni Conseil constitutionnel yàgg naa yëngal réew mi, jël ay mag mag ci justice, ñu dem toog fee, nga jox leen xaalis bu dul jeex. Fu opposition wax nga ne je suis incompétent, lu Macky wax nga signé. Ñu leen di wax nag ni am na loo xam ne suñu respecté ñoom institution judiciaire, ñu respecté ko, parce que ñi njëkk a jalgati institution judiciaire ci réew mi ñu ngi jóge ci magistrature. Du ñëpp nag, li ëpp ci magistrature, magistrat yi macha Allah, waaye dañ ciy tànn ñenn, fexe ba teg leen ci yenn poste yi, ñu ne poste yooyu moo yi gën a tooy, fu leen waa ji joxoñ ñu dem foofu. Am na loo xam ne nag duñ ko nangu, ndax dinañu xool ndax dinañu invalider suñuy liste am déet. Loolu yeggaguñ ci. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam.
Merci.